Gis nga Adja moom. Sa ataaya moom, sa ataaya dafa yéex waaye. Saa feere nga xam ne yëpp
Da nga kontaan, xam nga tey yaa waroon a xiima. Balaa xiima loolu moo tax, xam nga ne tey yaa ay.
Waaye Adja, defal rek yow tamit.
Moo tax xorom laa ko.
Dangaa jiital sa mag rek si yeneen yi. Ah.
Waaw, mbir yi moom léeg-léeg foog awwante am ci. Waaye na gaaw rek, moom nag yëfi slow and slow la dee def, daf day yéex ataaya de, waaye bu ñoree, moom, macha Allah.
Non, ataayam dafa neex, loolu moo tax ma bëgg ko.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Ana anti?
Jàmm rek kay. Waaye ganoo gan.
Gan ñëw na.
Waaye lu na mel di jëriñ, waaye toogal, anti Mansata.
Waaye yéen, bi ma duggee si kër gi ba tey maa ngi ut fu ma raxasee suma loxo, waaye gisuma benn ndox ak saabu pour raxas sa loxo bi.
Anti, toogal yow, anti, yow sa yëfi tubaab yi nii, bàyyi ñu ko.
Jëlal place. Yow, Mansata, loolu amul.
Ah, kon baax.
Coronavirus. Coow laa fi nekk rek, waaye dara. Politique ak utam xaalis yàqal nit ñi seen soxla, waaye bu dul loolu, wax kese.
Maam, gis nga lu ma si gën a jaaxal. Feebar bi mu ko dalee dégg ba tey, man musuma gis ñu ne kii dafa am feebar bi.
Doo ko gis parce que amul. Balaa nga koo gis mu am di.
Nijaay, dafa wax baa bëri. Gis nga ñun dañ raxasoo ndox Omo ak eau de Javel ba suñu loxo yi fu mu nekk nii dafa mujjee furi nduroo moom.
Yàqal nit ñi seen soxla rek.
Maam Demba, bu leen waxee noonu. Gis ngeen man mi toog ni jàkkaarloog yéen, victime laa si.
Maanaam lan? Victime lan?
Victime.
Yow mi?
Waaw.
Da nga xam ku ko am ndax da nga mus a dégg ku ko am?
Man mi toog nii jàkkaarloog yow nii, man mii maa ko am.
Sooratu.
Bi gis nga suma tukki bi.
Aha kay.
Gis nga bi maa ñëw ci laa ko am.
Déet.
Waaw.
Maanaam da nga ko indiwaale?
Waaw.
Ah, déedéet kay xanaa.
Déet, waa Mansata, yow nag loolu nag nga ne danga ko amoon.
Dafa bëgg a wax ne victime buñ mus a dégg Gambia, benn nit moo ko am, kon yow la.
Mu ngoo.
Yow mi?
Man mi.
Mansata, yow loolu nar na.
Ah, bu ma dee yoon du ma wax ak yéen di. Waaye gis nga bi ma ñëwee, maam ci ajuma boobu.
Waaw.
Si laa yëg méttit. Waaye Maam Demba, ajuma boobu métti woon na ak man de. Yaram bu métti bi.
Waaw.
Ah, keroog dama teeloon a tëdda sax.
Te nekkul coono tukki bi tamit?
Déedéet. Li si gën a métti nag, weekend boobu dafa meloon ni at laa tëdd.
Ndax métti?
Sonoon naa torop. Waaye si lundi bi nag, si la méttit bi commencé suma tànka bi, may saxat. Saxatoon naa de, waaye melut ni comme ni ñoo waxee saxat bi.
Moo tax nga foog amul.
Waaye bi loolu weesoo, maa ngi tëdda suma néeg one week.
Juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan maa ngi tëdda suma néeg. Si laa génna, ma ne xaaral ma doxantu dem ci supermarket bi, dem uti lu ma lekka.
Waaw, yéen sax de da ngeen dee bugga lool su ngeen ñëwee dem ci biir bitig yi soppi nag yu mel noonu.
Waaye gis nga Maam Demba, dafa meloon ni feebar bi bunti supermarket bi la ma doon xaar. Bi ma duggee supermarket bi ba jënda ba pare rek, miir bi commencé.
Xanaa steps la da nga yéeg ci?
Du benn steps. Comme bunta bi nii rek. Waaw, waaw. Si laa ñibbisi si kër gi. Waaye bi ma ñibbisee si kër gi, dafa meloon ni feebar bi loolu la doon xaar, muy gën a forcé. Yaram bi di tànga, métit bi, suma bopp bi mel ni luy xar ñaar. Waaye li si gën a woos, ñeneenti flask laa teg ndox mu tànga.
Ñeneenti flask?
Di ko naan.
Te dégg naa ndox bu tàng bi baax na si.
Ak laaj bi tam pour yéey ko. Lu baax la, laaj bi dafa baax si lii.
Man de ci banaana ji laa ko téye woon rek. Jëriñu dara.
Déedéet. Naan naa paracétamol, naan naa ndox mu tànga, dara. Yëf yi di gën a dem ci kanam, li si gën a métti, suma biir yaram bi mel ni danga ma teg ci kaw xal.
Nga ne?
Tàng jër na, may liw, di lox, ni yaram bi tàngee, may ñaxa, di woccu. Ah, métti woon na. Woccu. La si gënoon a métti nag, ba ma defee loolu ba pare, noyyi bi moo fata.
Te nañ ko wax nag, ñu ne feebar bi su la téyee dafa fata sa noyyi.
Waaw, dañ ko dee wax.
Bi noyyi bi fatee nag, suma doom bi ci la jóg. Parce que gis na ne yaram baa ngi tànga, maa ngee lox, liw, ñaxato xepp. Si la ko oo 1025.
Yaa, yaa, yaa boy. Call naa 1025, gaa yi ne ñu ngee ñëw.
1025.
1025. Ñoom ñoo ma ñëw rescue, yóbbu ma. Waaye alhamdulilah, ñooñu biñ ma yóbboo, sant Yàlla, maa ngi nii fi mu nekk nii. Alhamdulilah, maa ngi dox suma soxla lu nekk.
Yow daj nga li.
Man li ma daj, mbuuru daju ko ci taal,
Waaroo Njaay.
Musuma gëm ne feebar bi am na. Man de anti, lii su nekkoon keneen moo ma ko wax, duma ko mus a gëm. Yow lu ma wax ne yow yaa ko am moo tax ma gëm ko. Man daal bu ñu waxee ma naan lii daal ay wax la, ñu ko wax ni si télé yeeg si lii, gisuloo kenn ku ko fi am. Man gëwma ko woon, waaye su du toon ak yow, man duma mus a gëm ne feebar bii nii am na. Waa anti nag, ñun léegi naka la ñoo def ba mucc si bii feebar?
Jërëjëf. Xam nga ngeen ne raxasu ngeen ba sonna, waaye raxasu boobu ngeen a isiwaat, ngeen jël paan yi teg, def fa ndox ak saabu. Ba pare gis nga ataaya bi ngeen a ataaya sax, ku dem am na sax saaf ngeen seen dëkkandoor yi.
Waaw.
Wallaay ci leen dëkk yow.
Saaf na xale yi toog, toog si mbedd.
man daal Man daal moom su Adja ataaya rek ma yóbbu ko xale yi.
Moytu leen kaas yi nag. Yéen mii ni ngeen toogee nii sax, da ngeen war a di soriwaate tuuti.
Ah, waaye nag ñoo bokk lal di.
Ah, waaye lal bi dafa yaatu. Waaw. Ba pare nag teg ci ndoxi raxasu bi, fexe leen ngeen teg ko. Ku génna ci biti dem soxi doxi soxla, ñëw nga raxas sa loxo bi, mbaa boo amee sa masque nga sol ko. Soo amul, soo amee sa kaala nga muur sa kanam bi.
Ma ne loolu yëpp ñu ngi ko fi amee woon. Raxasu nañu yëpp, lañ jël paak ef. Xam nga lu ñoo def, génneewaati masque yi, génneewaat siwo yeeg eau de Javel yi, teg ko si bunti kër gi.
Ana soo yi sax?
Siyo yee paan, maa ngi leen defoon si gannaaw, waaye dinaa leen génnee fu mu nekk nii, dafa dooraat.
Génne ko, defaat, delloo ko ci.
ndax weddi kat gis Bokku si.
Mu ngo jàppaleen ci ba mu dëgër, ñu aar suñ boppa, aar askan wi, nga gis feebar bi ñu mun koo xeex.
Lii la ñoo wax, kum dalul koo xam rek doo ko mun a gëm.
Man lii de moom dafa naxaree gëm sax, ndax ñun dañ yàgg a dégg feebar bi am na, gisuñ ku ko am.
Lii la.
Dégguñ dara lu dul diw dee na fële, diw amee na ko fële, loolu rek lañ dégg. Waaye fu mu ne nii, comme ni nga ko waxee, affaire bi jeex na. Ñun daal moom li nga wax rek, siyo yi sa gannaaw, Omo yee eau de Javel.
Mu ngoog.
Ñu ngi nii doon.
Ah, baax na kon.
Xaaral sama ñëw raxas kaas yi.
Ah, kon fi mu nekk nii.
Xam nga lu xew? Man de wax dëgg Yàlla nag, weddi dee gis bokku ci. Te loo si dégg nag, fagaroo gën faju.
Moo gën faju ni.
Te moo gën a wóori tamit.
Waaw de.
Mu ngi nii.
Fagaru. Lii daal dinañ ko seetaat.
Waaw, waaw.
Nijaay, nijaay, waaye yow tam dafa mel ni danga tiit ba puusoo.
Non, du tiit sax, ak loo ci dégg moom. Xoodeeku ba nga lakkalee gut.
Loolu la de.
Soo toogee ba lakkale, jaratu ko. Ah, man sax te jërëjëf.
Jërëjëf. Man nag maa ngaa dem. Ngeen
nekk daal. Waaw, mbir yi daal moom dinañ ko waxtaanee si suñ biir. Waaye jërëjëf si siyaare bi.
Maa ngi dem, maa ngi dem.
Ici aussi, qu'est-ce que j'ai Je vous ai dit que tous les mots terminés par ER, faut le féminin en
Waaye maa ngi dem ba. Boo gisee ñu ne xale yi nañ toog ci kër gi.
Là, on ajoute E et on met
Pour ñu jàng si radio yi ak si télévision yi. Te moom gis naa ne mu ngi si radio bi di jàng di binda.
Un étranger, une
Wax dëgg Yàlla moom de foofu la ko jàpp moom, macha Allah.
Qu'est-ce qu'on a aussi? On a Zidane est sportif. Ici, on a sportif. Qu'est-ce que je vous avais dit? Sportif terminé par quoi?
Waaw, moom sax de Fan yii yëpp nag sax dafa soj.
Par F. Pour le féminin, qu'est-ce qu'on fait?
Ni nga ko gis nii, fan yii yëpp dafa soj.
Waaye nag bàyyi leen ko xel. Soo leen gisee tisooli bi di dem ci kanam.
Zidane est sportif, c'est-à-dire ici, le féminin, on aura quoi?
1025.
Myriam
1025.
Wante ba si xale bi tamit.
Hee, feebar bi amul xaleel, amul mag.
Myriam.
Parce que gis nga mag yi sax mun naa am sa soldaari yaram yi mun nañ laa dimbale tuuti, fekk ñooñu màgg nañ. Waaye gis nga xale yi, ñoom seen soldaari yaram yi amaguñ doole.
Dëgg la.
Gis nga xale bi mu njëkkaa jàppa London, kooku 13 at la am, waaye mënu koo bàyyi ci gannaaw.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndeysaan.
Te bu leen fàtte 1025.
Korona ngi taxawaalu, àdduna bi yépp waaru, fagaru leen, aaru leen. Ku nekk nga toog ci sa kër, aar sa bopp ak sa njaboot, li moo ñu waar ñun, moo ñu waar. Ku nekk nga toog ci sa kër, raxas say loxo ak sa njaboot, li moo ñu waar ñun, moo ñu waar. Let's be safe, just be safe.